Leen maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am nag ñaari audio yu ama am solo nag vraiment, yoo xamante ni kenn ci ustaas yi daf ko def jëmale ko ci mbiru Mbàkke Saaxo ak jullitu Sénégal. Moom lañ leen bëgg a dégtal. Mu nekk nag yu ama am solo, ku ko comprendre di nga comprendre mbiru Mbàkke Saaxo. Waaye laataa loolu, ñu fàttali ustaas bi ci li muy wax, mooy wane ne Mbàkke Saaxo yaatal gi nga xamante dañ ko fay yaatal ak yàq diine gi nga xamante da koy yàq diine, li ko waral mooy jullit yi seen ñàkk a nekk benn. Foofu nag bu ko waxee noonu rek day vague. Jullit yi seen ñàkk a nekk benn, li ko waral mooy tarixa yi. Li ko waral mooy tarixa yi, parce que jullit yi seen cosaan mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, nekkoon ci loolu lañu waroon nekk. Léegi nag nekkuñu ci loolu, ku nekk sa njiitu tarixa indi lenn loo xamante ni lu wuuteeg li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, moom moo tax mënuñu nekk benn. Kon nañu déglu ustaas bi, lu am solo lay wax ci Mbàkke Saaxo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbirum Mbàkke Saaxo day faiblesse julliti Sénégal yi rek lay wane, seen ñàkk a ànd, seenu tasaaroo. Wa'tasimu bi hablillahi jamia wala tafarraqu, moom jàng ko jàll lañ ci am, waaye la ci Yàlla da jàngale jëfee guñ ko. Moo tax loo ak booloo di maye, ñoom dañ koy ñàkk. Lépp loo xam ne it booloo moo ci musale, ñoom julliti Sénégal yi dañ koy ñàkk, duñ ca mucc, ndax dañoo àndul. Diina ji dañ ko dagg-dagge ay ruq, ku nekk ruq ba nga ci féetewoo. Nga xam ne bu yàqkat nekkee ci penc mi da yàq lu ñëpp bokk sax, kenn ku nekk da ngay seetaan ngir jàpp ne menace bi ak seegul ci li nga moomal sa bopp. Gannaaw ma ngi ca la ñëpp bokk rek, mënees na ko bàyyi mu wéyal. Te lam nekk bu sottee, yow du fi bàyyi li nga nekk. Wërta mën a bett kenn nag buñ xëyee gis Mbàkke Saaxo mbooloo mu dul jeex mu dëkkee déstabiliser diine. Wërta mën a bett kenn. Bu jullit ñi àndoon ñooy wax ak état bi mu artu Mbàkke Saaxo ci caaxaan yi muy woo doomi réew mi, rawatina doomi jullit ñi, mu teg ko ci suuf. Du war a bett kenn Mbàkke Saaxo lim nekk mu sotti. Ñàkk sotti laa yaakaar ne mooy bette. Bu fekkoon taal la, almet gaak mboob maak matt ma lépp dajana kos teg ci rek moo des. Ndax Mbàkke Saaxo mën naa fen, xam na ni ñuy fene, te déggoo na ak ñim àndal ci fen yi, te it nos nañ seeni fen, te ci diiney lislaam lañ ko jëme. Di ko defee ci réew moo xam ne it fen dafa tasaaroo lool, ba kenn mënu fa xàmmee dëgg ak lu dul dëgg. Loo fa mën di woote, solal ko rek mbubbum diine wala nga couleur ko couleuru diine, xawma looy manqué, waaye mbooloo du ci bokk. Sénégalais yi danañ la wuyuse wuyuse ba nga doyal. Li waral loolu mooy lépp ci sénégalais yi, 100 boo jël 90 yi dañoo jàngul diine, dañ cee juddu am ci ndey ak baay ki bokk moo leen ci boole. Xàmmee rek, xàmmee na yaa ngi ci lislaam. Ñu gën a bari ci ñoom loolu lañ ci am, waaye jànguñ ci dara ba dara booloo jeex. Moo tax ñu neex a fëkk, ñu neex a fëkk, neex a yóbbaale, neex a dugal ci mbir moo xam ne ak njub ak dëgg lañ koy jàppe, te muy caaxaani neen. Te lii Mbàkke Saaxo di woote bokk ca loolee. Li muy woote amul cosaan ci diine. Lislaam dangay maase gëm lépp mu jàppe la jullit piir, wala nga weddi lépp mu jàppe la yéefar piir, wala nga gëm lenn weddi lenn mu jàppe la ba tey yéefar piir. Lislaam d'accordul gëm lenn bàyyi lenn. Nu'minu ba'd wa nakfur ba'd amul ci lislaam. Kon nag suñ nekkee ci jamono boo xam ne wedd Yàlla ak fenal ko, surtout réew mi ñu nekk, dafay tàmbalee tasaaroo lool. Aw nit di wedd Yàlla directement comme Ndongo Njaay, am ñuy wedd indirectement comme Mbàkke Saaxo ak ñi mu àndal, rawatina ci ron état boo xam ne état laïque la, moom yoonam nekkul ci diine. Ci réew moo xam ne 95% buñ fa nekkee ay jullit itam ànduñu, rawatina ñu nekk ci jamono internet, réseaux sociaux yi yëpp jàppandi, tasaaroo, tasaare caaxaan yomb lool te jàppandi. Kon loolu lépp dafay wane rek ne Mbàkke Saaxo li mu nekk mu tasaaroo la xel gën a nangu ci mu ñàkk tasaaroo, rawatina ñi koy woo ci ay débat di ko dooleel, mu fay wax ay lënt ki caaxaan yoo xam ne amalu ko ay lay.
Ci kanamu sénégalais yoo xam ne ñoom lépp loo wax tudd ca diine, rawatina nga tudd aayab alquran wala xadis, rawatina nga naan waxe Yàlla dong lay jël, dañuy jàpp ne li ngay wax lépp lu tege la. Jël waxe Yàlla dong bàyyi fa waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu wedd Yàlla gu leer nàññi la. Ndax alquran jeeg xadis yépp kenn ki moo la ko jox. Ki la wax ne la lii waxu Yàlla, moo la wax ne la lii saay wax la. Yoon wiñ jaar ba nga jot ci it ñoo ko bokkale ci ay toxal. Fekke woo jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekke woo ñu fekke ay jamonoom. Kon maase weddi lépp kéefër la, jël ca lenn bàyyi lenn kéefër la. Te Ndongo Njaay moom ci weddi lépp lay woote. Kon kooku yéefar bu leer nàññ la. Mbàkke Saaxo ci gëm lenn weddi lenn lay woote. Moom it yéefar bu leer nàññ la. Képp ko ànd ak moom ci lim nekk ci kéefar la lay woo. Boo ko yëgee boo ko yëgul ci kéefar nga ne. Ba ci julli googu ñuy def sax naan ñaari rakkaa lañ koy def. Bu dee loolu ko ñoom dañoo waroon bàyyi julli définitivement. Kàbbaru armal nekkul ci alquran di. Fuñ ko jële? Rukon, siggi rukon, sujjóot, siggi sujjóot, taaya, sëlmal yépp dara ci nekkul ci alquran. Su fa nekkee ay baata fa nekk, waaye kayfiya ba ñëwu fa. Fuñ ko jële ba di ko def? Kon ñoom baatu quraan yoon sax kenn waru leen ko woon a tudde. Ay yéefar yu leer naññ lañ. Te Mbàkke Saaxo it njëkkewul ci lislaam. Tuubaa la tàmbalee. Wax ju ñaaw ju nekk daana leen ko wax. Daw leen bàyyi ci dara. Ba mu demee ba nga xam ne tàmbale nañ ko jëflanteeg moom, fekk ko fa mu nekk, weddi loo ko lam wax lépp, tàmbale ko porte plainte, nar ko fitnaal. Booba la génn Tuubaa ak la ko jege, génn ca seeni biir bam set wicc, nga xam ne bàyyiwu leen ngir ragal Yàlla ci ñoom, waaye ragal seenu yara tax mu maandu ci ñoom. Dem Ndakaaru gam jàpp ne fu ñëpp bokk la, jël diine lislaam jëm jàpp ne ju ñëpp bokk la, di ko foyee nu mu ko neexee. Kon mbirum Mbàkke Saaxo li leer mooy ay débat du ko saafara, sottim lënt ci pénc meek doole réeral sénégalais yi dong moo cay juddoo. Te kuy topp li muy wax danga ko xam. Kon yat képp moo ko mën a dëpp, te ñu ngi ci réew mu organisé wu, état yilif ñëpp ba kenn sëñ ta sa fajal sa bopp. Kon jullit ñoo war a mànkoo wax ak état bi mu artu Mbàkke Saaxo ak ñu mel ne ñoom ci lii ñu nekk di ko woote, di ci réeral ay nit, te bu yàggee ci jur fitna dong lay indi, fitna rek lay jur ci pénc mi. Kum neex sañ ngaa woote lu la neex, wootee ko fa la neex, loolu yoonu kenn nekku ci, waaye diine lislaam kenn waru koo foyee, kenn warut a foyee ay gëm-gëmi jàmbur di woote ci loo xam ne yow lii amaloo ko cosaan, sa bànneexu bakkan képp nga ko teg. Loolu moom bu ci jàmbu njëkkee it mën na cee bañ a mucc. Moo tax nit ñi ñoo war a ànd wax ak état mu wax ak Mbàkke Saaxo ba li muy def, loolu mooy yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki Maydan, maa ngi leen di si Moustapha. Macha Allah, kàddu yi am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Li nga wax daal xam naa ne moom mooy dëgg gu wér. Sénégal la tàqalikoo gi moom moo ëpp. Diini gi daal kenn ku nekk li nga ciy sàmm, loolu moom mën nga caa def sa kem kàttan bam ñoŋ. Jaral na la dóor, jaral na la rey, jaral na la lu bari. Waaye rek bi mu toxusee ci sunna Yonent bi ak léegi moom daanaka moom ci la am lim bëgg. Nga xam ne moom ubbi na école. Maa ngi doon dégg Sëñ Taayiru Saar sax di laaj ndax dafa déggoon ñu ubbi na école wala gisoon na ko. Wax na dëgg, ubbi na école boo xam ne bi ñu ko ubbi tamit dem na ci publicité bi, dem na ci Walfadjri. École bu mag la, xam ne doomi jullit yu bari ña nga fay jàngale, ñoo fay jàng. Te moom li gën a métti ci mbiram sax du sax ñu xamul rek, léeg-léeg nga gis sax ñu xam ñoo xam ne xamoon nga ne ñoom ñii ñu ngi doon góorgóorlu ci dara wala dara, waaye dañuy xëy xëy topp ko ndax la muy wootee ak làmmiñ nam koy waxee nam koy ràbbeek, boo demee ca aaye sàngam, boo demee ca nangam, woote seytaan yi daal la yor. Waaw, te li ci gën a yéeme moom ci kéefar dong lay woote, ndax diine joo xam ne yow lépp lu yonent bi wax danga koy weddi. Fi ne barki démb dégg naa ko mu naan leen ku koy laaj ndax jigéen bu gisee mbërëg mën naa julli, mu ne ko loolu dara nekku ci, mu ne ko gis deret ak yooyu moom deret teewut a julli, alxuraan waxu ko. Waaw, nga xam ne la da ko dàq moom. Julleem néew moom bokkul ci lislaam, julli korite ak tabaski bokkul ci lislaam, asaka ni ñu koy defee baaxul, aj lu ci bari du ko weddi, comme ni ko sëñ Mouhamed Diagne doon junjee démb. Maanaam daal lépp loo gis ne moom lislaam da ko tëroon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tër ko, weddi na ko. Léegi nag moom moo taxaw place yonent bi di ko jàngal. Te xam nga boo xoolee Mbàkke Saaxo, boo xoolee ak mujaddid la doon njëkk a woote bi mu nekk ci murit gi, bëgg a tas tarixa murit wala bëgg koo gàkkal boog, ne loolu sax mu mënu ko, bëgg koo gàkkal boog, di leen di dal ci seen kaw lu ne muy wax di weddi.
Ak mujaddid la doon woote, maanaam woote woon comme Sëñ Tuubaa mujaddid la moom. Léegi 100 at yi léegi bu mat bu nekk bu fi jógee rek, boobu mi ngi préparé 2027 bi pour mu nekk mujaddid. Waaw, nga xam ne moom daanaka mujaddid la doon woote, waaye biñ ko duma bantal ko, mu xam ne fii nërtu dox ca la ko bàyyi, daal di nag ñëw Ndakaaru nag, sanc foofu nag, daal fay toog nag di defa bu wooteem. Fi ne boo xoolee day daw mbooleem groupe yi nga xam ne nii boroomi xam-xam nañ caa nekk ci WhatsApp yi, da koy daw, fexe ba formé groupe am, dugal fa ay sénégalais nit ñi ne bopp yéen ñi mu dugal YouTube. Léegi nag mi ngi TikTok moom fa lay dem, nga xam ne moom foofu la, moom fa la làmba ja tase. Waaw, te sallaaw jullit yaa ngi ci loru de. Waaw, te ci yéefar kéefar dong lay woote. Waaw, kéefar dong lay woote. Mbàkke sax ku ko topp ab yéefar nga. Waaw, ndax yonent bi moom ku ko weddi rek ab yéefar nga, te yonent bi mënoo koo gëm ne da ngaa gëm jëmm ji ba pare rek weddi wax ji, loolu mënta nekk. Alxuraan yi mënoo ko gëm di weddi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax alxuraan waxi Yàlla la ju jaar ci yonent bi, yonent bi waxem ji nga weddi waxi Yàlla lu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Mbàkke Saaxo moom dara melul ni moom weddi ko moom, topp ko moom ab yéefar dong la. Waaw, lu ne ko tane. Waaw, te it seytaane la soo xam ne nit ñaa ngi koy wujji, nit ñaa ngi koy wujji di ko ci topp. Moo tax daal war nañ ci gën a góorgóorlu, def ci ay pexe daal. Moom benn état jóg wax ak moom, kilifa yi ñaan état mu wax ak moom, mu arrêté lépp li muy woote. Waaw, école yi ñuy tëj tijjeeg yëpp da ko war a tëj, ndax moom li muy woote moom kéefar dong la, ci biir islam da koy woote. Su ma nee beeg diine boppam nag, bàyyi fi alxuraan kii nag dem woote yëfi boppam nag, boobaa moo xam def ni chrétien yi def, boobaa moo xam. Waaye nekk ci biir islam bu noppi di ko màbb moom, di woo doomi jullit yi. Fan yii rek dégg naa ci benn audio, benn mbokk bu ci wax ak benn waaye, benn sëriñ daara, mu naa ko man sëriñ, man daara laa yor, te Mbàkke sax li muy jàngale moo gën a wér, ci lay jàngal samay donga nangam nangam. Ba ko mbokk ma xawee sëfal nag ci lu bari bari nag, kon mbaa doomi jullit yi ñi ngay jàngal wax nga leen seeni parents ñi ci li nga nekk nangam nangam, li ngay def war la nag, mu daal dawaar des na ko noonu, damay wax sax jàngalu. Waaye xam naa ne yooyu yëpp rek ay mbir la yoo xam ne daal moom wax dëgg Yàlla moom fitna la daal. Waaw, yal nañu Yàlla sàmm te saxal ñu, yal nañu Yàlla sàmm te saxal ñu te yëkkati lislaam. Barakallahu fiikum.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloondoo audio yu am solo yi nga xamante ne ustaas bi moom la wax. Kon lii dañ ciy gisee ne tarixa yi nekkuñu ci dëgg, parce que ñoom fu ñuy yëngatoo rek mooy fi nga xamante ne foofu la ñuy laalee seen tarixa, comme ni ko ustaas bi junjee ci kanam di wane ne Mbàkke Saaxo ba mu tàmbalee di laal yoonu murit, ñoom jëflante woon nañu ak moom ba nga xamante ne mu bako. Léegi nag mu daw dem ci lislaam bi nga xamante ne nag jàpp na ne kenn aaru ko, mu nekk nag di ci yàq. Gis nga ko, kon lii moo lay wan ne tarixa yi day tàqale xeet wi.